Waxtaanee ak Didi mooy fii ak fee autorités yi nga xamante ne ay autorité sénégalaise lañu, imam yi nekk foofu ci États-Unis doon leen décorer.
Dëgg la Bijou, mu nekk ñooñu nga xamante ne lim naa leen sànq, muy diggante ki nga xamante ni mooy imam Cheikh Tidiane Aliou Cissé ak ki nga xamante ni moo di Baye Ciss ak suñu maman Mère Fat Samb. Ñooñu ñëpp bokk nañ ci ñi nga xamante ne dañ leen a woo foofu noonu ci Washington DC, ay imam woo leen fa doon leen décorer ci ginnaaw li nga xamante ne tàmm nañ ko def foofu, muy di ay conférence di wax jeunes yi foofu naka la ñuy def pour mën a jàng alxuraan, wax leen li ci l'islam ak naka la ñu mën a def pour ñëw jàng si fii Bijou ba mën a delloo religion boobu seen dëkk. Nañ dem xool élément bi.
Yaa ngi baax nii, nañ xool élément bi. Chot tot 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 tot.
Mu ngi bokk ci benn conférence boo xam ne démb la commencé te suba lay jeexee. Waaye conférence bi mu ngi dajale ay nit ñoo xam ne ñu ngi jógee fu nekk ci àddina, ñu ngi jógee Afrique, ñu ngi jógee Asie, ñu ngi jógee man Canada, fu nekk. Ci ñi ci gën a bëri soit ay sénégalais lañu wala ay américain lañu. Te ñu ngi continuer liggéey boo xam ne Cheikh Imam Cheikh Hassan Cissé moo ko commencé woon ci ay années 70. Boobu la commencé am ay relation ak africain américain yi, di leen indi Medina Baye pour ñu jàng xam l'islam, xam tariqa tijaniya. Te léegi ñu ngi gën a góorgóorlu ci loolu, ndax dañuy woote imam yu nekk fii ci Washington DC ci ndaje bi, ñu wax leen dinañ def ay bourse pour que américains yi, africain américains yi mën a dem Sénégal jàng alquran, jàng l'islam, jàng fiqh, jàng téere l'islam, pour ñu mën a ñëwaat Amérique nekk ay imam, nekk ay kilifa ci diine.
You accept?
I accept.
And every year you will fast one month, which is Ramadan. You accept?
I accept.
Salaamaaleykum wa rahmatulah taala barakatu. Maa ngi lay nuyu sàkku ci suñu mbokku taalibe ci Sénégal. Suñu dajale fii nii ci Amérique, ci Washington DC, ci Daay Center, ma ànd ak imam Cheikh Tidiane Cissé radiyallahu anhu. Dafa rafet lool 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 lool. Dafa amoon ay kaddu ñu doon sànne ci suñu papa, mooy suñu nit ku baax, mooy Baye Ciss, ci jabar Cheikh Tidiane Cissé, Fatou Samba, ak ñoom Cheikh Baye Dame, ñoom yëpp ñun am ay kaddu. Organisation bi nekkoon fii nii ci Washington DC, ci Ruxul Adab, ci taalibi imam Hassan Cissé, ñoom imam ñoom Ibrahim Demson ak Alhaji Mukaram, ñu doon présenté ay kaddu ci barke ci Fatou Samba. Dafa mel ni Fatou Samba mooy suñu ñaay, day ànd ak seede bi fépp fu nekk ci àdduna. Ak ñoom Baye Ciss dafa mel ni suñu nijaay, dafa doon demale imam Hassan Cissé radiyallahu anhu ak Cheikh Tidiane Cissé, dafa doon présenté kaddu ak ci ñoom Baye Dame, ñoom yëpp kaddu lam def di présenté ci suñu sëriñ ak suñu diggante ak suñu sëriñ ak suñu diggante ak.
Voilà, donc États-Unis lañ demoon ci fii ak fee, fekk fa autorité yi nga xamante ni ay imam ñoo leen doon décorer.
Dëgg la Bijou, donc ñi ngeen seetaan noonu léegi, premier intervenant bi moo nekkoon Joseph Hill, professeur la fële ca université bu nekk Canada, Alberta. Deuxième bi moo nekk Kafani. Ñoom ñaar ñoo doon wax ci li nga xamante ni mooy décoration yooyu ak conférence yi nga xamante ni tàmm nañ ko di organiser foofu. À la base nag, conférence yi ki ko initié woon mooy imam Assane, muy waajur wu góoru imam bi ñu décoré benn si ñoom, muy Cheikh Tidiane Alioune Cissé. Donc ñoom ñoo dëgmaloon loolu, doon ko def di ko def ba ñeneen ak ñeneen dugg si tey. Tey nag imam bu bees bi moom nga xamante ni mooy imam Cheikh Tidiane Alioune Cissé, moom moo koy continuer. Moom chaque année en fait demoon na moom ak Baye Ciss ak ki ma leen di wax muy Maman Fat Samb, ñu toog, voilà, mooy soxnaam. Ñoom ñoo demoon foofu noonu di wax ci wàllum diine, parce que seetlu nañ ni bokk na États-Unis, bokk na ci dëkk yi nga xamante ni ñoo gën a ragal l'islam wala ñoo ko gën a ñàkk a xam. Souvent dañ koy jël taxé ko, voilà, stigmatiser ko, def ko loo xamante ni tey nit ñi dañ koy ragal. Mais ñoom ci seen ay conférence li ñuy wax mooy wan nit ñi lan mooy diine bi exactement, lan la diine bi bëgg, lan la diine bi bañul. Boo demee ñu wax leen ne que diine bi amul ay problème mu terrorisme, amul yooyu nga xamante ne ñoom moom lañ fay yaakaar. Donc voilà, diine bi La woote leneen ak leneen, lu baax rek la ñu woote ci diine l'islam. Ñoom nag seen objectif ci li ñuy def mooy jël foofu ay xale yi nga xamante ne dañ leen di woowee ay African American, mooy ñi nga xam ne dañu ñuul, ay noirs américains yi, indi leen fii. Loolu la ñu bëgg pour ñoom ñu jàng xam-xam, jàng diine bi pour mën ko delloo, gën a yaatal yëf bi foofu noonu nga xamante ne moom.
Loolu c'est important, Didi, parce que li may wax, y a le monde avant le 11 septembre et le monde après le 11
Ouais.
Après.
septembre. Affaire yu bëri yuy xew fii avant le 11 septembre, kenn xalaatu ko woon, mais après dafa am benn genre ragal boo xamante ne loolu daf ko def ci biir xolu nit yi, ba nga xamante ne tey boo nee musulman nga rek, nit yi dinañ am benn pause bu ñuy defaat, xoolaat la. Tey boo dee voyager, na ma Yàlla baal, nga gis nit am nu mu mel, am ay sikkim wala mu voilà,
Bu amee genre barbe wala solu solu bu
Waaw rek yow yaa ngi
yow sa fit
weex ak koppati sax ñu
commencé,
day dem,
voilà.
waaw.
yow mi nga xamante ne yow si sa bopp jullit nga. Donc dafa am benn psychose boo xamante ne monde bi yëpp ñu ngi koy dund depuis le 11 septembre boobu nga xamante ne dañ ko jiiñ jullit yi.
Effectivement, c'est le mot.
Donc c'est très important que ñu def acte yu mel nii, jàngale islam lan la en réalité.
Surtout Bijou, ñu jàngal ko ñoo xamante ne ay américain lañ ci seen bokk, nga xam ne ñoom buñ ñëwaatee tey di ko wax seen ay mbokk, ñooñu duñu ragal, dinañ nekk à l'aise pour déglu leen, dinañ nekk à l'aise pour ñoom tamit bëgg a gëstu diine bi lan la wax. Surtout tamit ci conférence yooyu dañ leen di jàngal nu nit di tuubee, wan leen lan moo nekk ci tuub, ndax bëgg nañ wala kii. Duñu forcer kenn nag, mais ku nekk ku bëgg a ñëw ak sa bopp, nga ñëwal sa bopp, dinañ la wan nan la, wan la naka la, yaatal ko ba nga xamante ne tey ku nekk rek boo ci dugg doo ci am réccu. En même temps di nga sa xalaat ci li nga xamante ni moo di suñu diine bi di l'islam, Bijou, dina changer. Donc mu nekk un truc à féliciter. Déjà ñu leen di féliciter ñoom ñëpp.
Ouais.
Ex loo ci xam?
Waaw, en fait li ma ci bëgg a yokk rek pour man,
Wax ko bàyyi si sax ñoom
Ñoom soxna si
c'est une belle initiative.
ak soxna si imam nga xam ne suñu yaay la aussi, mère maman Fat Samb
Voilà, exactement. C'est une belle initiative parce que c'est vrai que waxtaanee ko dafa baax, mais quand même, comme on dit, il faut appeler un chat un chat, un mammouth un mammouth.
si.
L'islam n'a plus à combien d'années?
Léegi yow, pourquoi nga dem ba ci Mamoud mu yàgg moomu laa bëgg a xam.
Donc ñoom xam nañu ko. Waaw, pour rek wax leen ne la quelqu'un qui a connu Malcolm X, Malcolm X et il est de quelle année? Ça veut dire que ne diine l'islam ñoom mës nañ ko, dañ ko mës a xam.
dëgg la.
Cette religion dañ ko mës a xam. Ils l'ont toujours entendu, xam nañ ko ndax seen ay kii yu mag, ay tuubeen la ñu. Y a eu Mohamed Ali qui était musulman, il y a eu Malcolm X qui était musulman.
Michael Jackson ñu ngi ko doon jiiñ, ñu ngi koy jiiñ Rihanna
Donc voilà, ñu ngi ko doon jiiñ et tout ça. Donc i xam nañu diine l'islam. Maintenant, il y a des gens qui se cachent yoo xamante ne dañu bëgg peut-être d'une part am accès ci yenn yëf yoo xamante ne xëy na duñ ko mën a développer, mais pour léegi nag daal di utiliser loolu, daal ne way donc yéen la. Mais ils savent que l'islam, c'est une religion de paix, de tolérance.
surtout
Ils le
Mais
avant tout.
savent mieux que qui que ce soit.
gis nga mu loolu am na ci diine, am na ci race, am na ci lépp.
Ils ont été dans nos bibliothèques, ils ont été à
Defe naa ni foo
Ci lépp.
l'Égypte.
dem rek am na ñoo xam dañuy jóg pour yàq. Muy nit ku ñuul, nit ñu ñuul ñi à la base ay nit ñu baax lañ, mais amoon na loo xamante ne tey moo fi nekk diggante lu ñu leen di jiiñ ay reykatu nit ak lii. Boo demee ci tubaab bi am na fa. Comme diine yi noonu la, boo demee ci ñun am na ñuy yàq, boo demee ci beneen diine am na ñuy yàq. Donc ñu bañ a rek généraliser. Je pense que c'est ça, voilà, c'est ça qui est dangereux.
Waaw, c'est ce qui est dangereux en fait. Le fait de généraliser, wax ñii nii lañ mel, ñeenee lañ mel.
Voilà.
Ah ouais.
Damay wax tout le temps que parfois ñaari jumeaux yoo xamante ne ñoo bokk fu ñu jógee, ay seex lañu, boo leen xoolee ci seen trait de caractère, ils sont différents. Après nag boo bëggee jël ñu ñuul ñëpp wala nga jël jullit yëpp def leen ci benn mbuus takk rek, da ngay juum.
Def leen ci benn sac.
Non, mais li ñu ci jublu rek mooy li ma la wax, dañuy profité waale ci loolu ñoom pour régler yeneen compte.
Glisser ci vague bi.
Exactement, pour régler yeneen compte. Mais ils savent très bien que le musulman, il est tolérant, ba pare amul problème, parce que loolu dafa mës a exister. Aujourd'hui nee naa leen, quand on cite, je dis mais quand même yàgg lu mu yàgg yàgg fàtte xaju fii la guerre du Golfe. Donc c'est un pays musulman. Les Américains l'ont assisté. Donc tey li ñuy soog a waxaat naan waaw, bon, allez, c'est quoi cette religion? C'est pas vrai, xam nañu ko. Dafa am ñoom dañuy nekk ci ginnaaw nag léegi utiliser cette brèche, voilà, pour maintenant atteindre tes objectifs yoo xamante ne.
Mais ku ci nekk da ngay bëgg benn prétexte rek pour. Mais d'où l'importance aujourd'hui de mieux communiquer ci suñu religion bi, surtout ñi nga xamante ne États-Unis lañ jóge, ba nga xamante ne même bu fekkente ne am na ñuy glisser ci vague boobu wala utiliser brèche bi pour def yi nga xamante ne bëgg nañ ko def, nit yi dana fekk ñu am information bi di.
Surtout. Dëgg la Bijou, je pense que ñoom tam ñu ngi ciy góorgóorlu ci côté boobu, parce que États-Unis bëri na ay këru ñu ngi koy waxati, ay tarixa yu fa nekk yu formé ay kër, diggante kër Serigne Touba, kër feneen ak feneen, ay gàmmu, ay màggal, yooyu yëpp dañ koy def ak marche yi ñuy def li nga xamante ni mooy journée boobu noonu Bamba Day ak yeneen ak Yeneen yoo xamante ne ñu ngi koy def sur tout le temps, tout le temps, di wane rek ne que diine bi diine wu jàmm la et que diine wu solidarité la ak yeneen yàlla yu positif.
Bamba Day.
Donc ñu ngi jaajëfal ñoom Ibou Cissé surtout, moom mi nga xamante ni moom ma yot, moom ma indil élément bi. Di féliciter aussi ñi nga xamante ne ñoom lañ doon décorer ci bés boobu noonu.
Merci beaucoup Didi Damou chéri Bib di ex loo ciy teg Bib Didi, voilà, c'est 5000 déjà ci yow.
Est-ce que fekkoo 5000 yi jeex?
Non, jeexul, jeexul, da nga ñuy jox nii ba fii ak 100 ans. Yaa ñu yore 5000 heure bu ñu ko waxee. Donc merci beaucoup ci fii ak fee bi. C'était important revenir ci loolu nga xamante ne mooy décoration autorité sénégalaise yi imam yi doon def foofu ci États-Unis, permettre ñu gën a xam suñu religion. C'est important ci contexte bi nga xamante ne moom la ñu nekk actuellement fépp ci àdduna bi.